May nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Et voilà, 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Exactement 11h11 minutes. Dellu di leen nuyu, di leen bégeek, di leen ziar ak di amati mbégte ni ñu koy amee saa su ne bu ñu xëyee di àndandoo ak yéen à travers seen émission bi nga xam ne moo leen di gunge diir weeru koor bi, di Suukaru Koor. Suukaru Koor nag, xam ngeen ne démb amul, ndax démb c'était lundi de Pâques et j'en profite, on en profite d'ailleurs pour ndokkaleeti sunu mbokku chrétien yi, sunu mbokku catholique yi, gannaaw bi nga xamee ne jóge nañ ci carême ba dugg ci Pâques. Di leen ndokkale bu baax a baax a baax ci koor gi nga xam ne ci la chrétien yi jógee. Ñun nag ñu ngi sunu koor ba léegi, Ramadan bi ñu ngi koy wéyal jamono ji ak voilà mboolem monde musulman. Donc bu ko defee, dellu di leen nuyu ak di leen bëggee, di leen ziar ak di amati mbégte bu baax a baax a baax, gannaaw bi ngeen ma yónnee des tonnes et des tonnes de messages. D'ailleurs naa ci ñëwaat bu ci kanamee tuuti, parce que message yi nga xam ne fësal ngeen ko, biral ngeen ko, rawatina ci réseaux sociaux yi, à travers les différentes plateformes, pour me souhaiter joyeux anniversaire démb ci bésu anniversaire, sama birthday bi nga xam ne maa ngi ko bokk ak Sadio Mané. Ma leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne weeru avril bi yëpp maa ko moom, maa ko aye, maa koy celebrate, te dama koy celebrate de façon forever young, ok, parce que voilà, noonu la ñu ko dundee bu baax a baax a baax. Bés bu dellu si moo neex, wante weer bu dellu si moo neex, n'est-ce pas, Serigne Mbacké Sylla?
Waaw, moom kay fekkee rek xéewal la. Bu nit amee fekkee ànd ak tal, ku ko yéene rek war a ànd ak moom nag, fexe ba mu bég.
Ndeysaan.
Loolu mooy njariñul joxante kado.
Wallaahi.
Loolu mooy njariñul ñaanalante, mooy njariñu woowante.
Wallaahi.
Yonent bi sallam nee na daa bokk ci li tax ngeen di bëggante, ngeen di joxante ay kado. Tey sa anniversaire bii, koo xamante ne bëgg na koo bokk ak yow, xalaat ne Nicolas bëgg na lii, sedd na xolam, mu jox la ko. Mën naa am sax mu fekk loola amoon nga ko. Waaye ses bi day sedd sa xol.
Xam nga xaalis moom duñ ko ñàkk, dañ koy xawal faral.
Kon yow yaa ngi wax li nga bëgg kado.
Voilà.
Waxaale nga, waxaale nga.
Ay jënd ay.
Non, waxaale nga ci biir wax ji li nga bëgg. Waxaale nga
C'est que nit yi aussi, ah.
Pourtant nit ñi dañ naan xaalis du cadeau.
Non.
Xaalis.
Non, xaalis nag mooy cadeau jamono yi ñu ne.
Waaw, kon de ku yebu.
Parce que jënd yi ay cadeau yi ngeen di gis nii yëpp, ay boutique yeeg tableau yeeg kii œuvre d'art yi, yooyu yëpp nice na, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal sàllaaw faawaan baawaan xaw ma naka sàllaaw baaw waaw.
Waaw, saawaan baawaan.
Ba merci. Mais man koppar, xaalis.
Waaw Nicolas, nañ la jox cadeau xaalis vraiment. Parce que yow itam xam nga njariñul xaalis, ndax da nga ciy joxe, di ci dimbulee, bari ñu lay yaakaar, bari ñoo xamante ne itam dañuy compter ci yow.
Billaay.
Te yéen ñi nga xamante ne ay kii ngeen di wax ci rajo bi set nii, gars yi dañuy yaakaar ne jekku ngeen ko de.
Billaay walaay.
Te léeg-léeg ngeen yendu jant boo xam ne nga yaakaar ne jant bi du so. Affaire danaan kakk kakkaaral. Moo tax cadeau yi loolu moom yomb na, yow moom réglé nga problème bi.
Wario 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 wario.
Xam nga loolu jërul déplacé wu, jërul yónni cak-cak, jërul dara. Numéro Nicolas ngay laaj.
Gaaw.
Ne ko pëyi, ne ko sa cadeau anniversaire a ngi noonu.
Merci.
Mu daal di saxaar, mu daal di saxaar xeeñ lu neex.
Maa la ko loolu yomb na Yàlla. En tout cas maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xaw ma kan de, waaye yow moom def nga sa wàll. Waaw, du ma ci sori.
Waaw, tegal
waaye SMS daal, macha Allah, anniversaire bi daal moom def na wàllam bu baax a baax a baax. Di sant di gërëm nag ñi nga xam ne ñëpp woote nañ ak yónnee message démb. Suma directeur Baye Oumar Gueye woo na ma, waane souhaité wu ma joyeux anniversaire.
Ah bon?
Waaw, daf ma woo di ma wax yeneen business.
Bàyyi Ba ban heure la?
J'ai rien compris, moi.
Xanaa ci bëccëg gi la, koor gi jàpp ko.
Bëccëg, en plein mon anniversaire, quoi.
Waaw.
Mon directeur qui m'appelle pour me parler de d'autres sujets.
Est-ce que nekkul di ko préparer?
Ma may xaar di xaar di wéyt di wéyt ba mu jeexal waxam, nee ma booba à demain. Ma ne ko booba à demain, merci et bonne nuit. Ah ben oui.
Lu ma ci dugg.
Maodo Faye woo na ma démb.
Ah.
Bilaay walaay. te souhaité wu ma joyeux anniversaire.
Moom itam Dafa wax soxlaam ba mu jeex rek mu bàyyi.
Maa ngi leen di suivre, maa ngi leen di déglu kërëb kërëb, mais Nico doo ma yónnee numéro de ne ok, mu jékki-jékki ne ma waa kon ñu def noonu.
Nga ne ah.
Ma ne ko ok, joyeux Noël.
Ba léegi waxul la joyeux anniversaire.
Déedéet.
Waaw, Maodo nag moom, waaw, Maodo de comme mi ngi ci conseil.
Non, je note.
Waay waay.
Yii yëpp je note.
Sa note mooy sa bind wala?
Merci, maa ngi koy noté.
Sa noté, sa gardé. Sa denc, sa denc. Sa fayu, sa fayu un jour.
Yii, Yàlla baal, Yàlla waxul kenn dara.
Un jour sa fayu ah.
Bilaay walaay. Mais en tout cas kontaan nañ bu baax, am mbégte nanu ko amee saa su ne, yéen ñi ñu ndokkale yëpp ci bésu anniversaire bi. May profité ci occasion bi, puisque anniversaire bi dama ko bokk, xam ngeen ko, ak Sadio Mané, ñoo bokk même jour d'anniversaire.
Ah oui.
Et je disais une fois que les grands hommes sont nés en avril.
Avril, mois d'avril mooy mois bu baax bi. Moo tax ma ne leen sànq anniversaire bi moom weer bi yëpp lay doon. Kon képp koo xam ne da nga juddu avril, maak yow bokk bésu anniversaire, ñu ngi koy àndandoo di celebrate. Happy birthday to me and happy birthday to you, ok Mbacké.
Oui.
Ziar.
Jërëjëf Nicolas la. Kon nag resiyaar bu baax a baax, di amaan mbégte ci jàkkaarloowaat ak yow. Ginnaaw bi nga xam ne am nañ weekend bu xaw a gudd. Ndax feet yi nga xam ne moo fi doxoon. Di ci ndokkeel mboolem ñi nga xamante ne ni laal na leen. Ndax itam réew mi noonu la bindoo. Dafa bari ñoo xam ne ngay bokk ak ñoom ay barabi liggéeyukaay. Bu tayee ñoom ñoo aaye, bu subaa yéen yéen a aaye. Te loolu itam lu ama am solo la ci wàllu social ak li nga xam ne moom lañ séq ci diggante yi. Ñoo ngi leen ci ndokkeel. Vraiment di leen jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal suñu bopp ñun tam. Di lay ndokkeel yéen itam ci noppalu gu am solo gi. Di la wax ne auditeurs yi namoon nañ la.
Bilaay wala yow itam namoon nañ la. Tey dañoo xëy mu temps bi xaw a koccet.
Waaw, xaw a kii. Gis naa bi ngay xëy si ngay dox ndànk.
Waaw, j'ai hésité à venir ou pas. Je me suis dit bon ben le temps est plaisant.
Waaw.
Hein?
Le plaisant mooy maanaam plaisant.
Mooy temps bi dafa neex.
Play mooy neex.
Mooy temps.
Kon sang bi nga ci dolli nga may régler. Play Dafa neex Mooy le temps est plaisant.
Non, mooy temps bi dafa neex. quoi, quoi, voilà. Voilà.
D'accord.
Pour ne pas dire délicieux.
Yow nag bu ma la toppee te gaaw ma découragé, dinaa dégg français.
Di nga dégg, non, yow yaa ngi ñëw de.
Waaw, parce que le temps est plaisant. Bu ma ko déggee nag man dama ciy waane parce que du ma ko waxee ni nga ko waxee. Plaisant gi da nga koy xëcc. Le temps est plaisant.
Léegi
Est plaisant.
Yow yaa ngi ñëw. Di nga dikk.
Waxal waay.
Di nga dikk, maa la ko wax.
Très bien.
Yàlla baax na. Fàttali mbokki auditeurs yeeg mbokki internautes yi, yéen a ngi ci Suukaru Koor, yéen a ngi ànd ak Serigne Mbacké Sylla SMS. Vous êtes sur la bonne radio, la bonne fréquence, Sud FM Sen Radio, première radio d'information du Sénégal. Il est à 11h18 minutes, 98.5 à Dakar, la fréquence, et vous qui nous suivez sur nos fréquences régionales, jaa ngeen jëf. Nos plateformes digitales également, on vous en remercie. Ben justement, nous sommes en direct sur YouTube ak Facebook jamono ji. Bu ngeen tapé Sud FM Sen Radio, ngeen mën ñu faa fekk en direct ci YouTube, mën a participer interactivement à travers vos commentaires. Li ñuy def mooy, une fois n'est pas coutume, gannaaw bi ñu jokkoo ak oustaz Taïb Socé fan yi weesu ci Suukaru Koor, jokkoo fekk oustaz Alioune Sall ci Suukaru Koor, kiñ cee teg tey, Mbacké Sylla, ràññee nañu ko ci réew mi ak àdduna bi yëpp bu baax a baax a baax. Kenn du ne guleet itam muy sunu papa Maam Matar Gueye.
Waaw, Maam Matar Gueye Effectivement, Maam Matar moom dafa am taxawaay bu am solo bu mu am ci société bi.
moom la doon jokkool tey.
Nga xamante ne yi jàll yëpp te léeg-léeg ñu taxaw di ko seetaan, da ciy jël ay position yu am solo. Ba noppi itam di wax ci actualité bi. Defe naa ñëw na fii ci kër gi ay yooni yoon. Buñ jokkoo ak moom.
Këram la.
Fii këram la effectivement, ñi fi nekk ñëpp ay njabootam lañ. Buñ jokkoo ak moom defati nga lu rafet.
Jërëjëf.
Kon ñu dem seeti ko.
Ñu dem seeti ko.
Ayca, waaw Aline, xam naa.
Waaw.
Dalal Maam Makhtar.
Mu ngi ci ligne bi, waaw.
Maam Makhtar, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku Mbacke Sylla.
Waaw kay, man la kay Guèye.
Waa kay, mbaa jàmm nga yendu?
Waaw, jàmm rek, tubaarkàlla. Naka koor gi?
Ah, comme que moitié bi jàll na.
Waaw.
Ah, xam naa li ci des dañ koy négocier rek.
Waaw, dëgg la. Man moo ci bi laa xamut ba xam da ngaa yoroon këriñ di rëdd wala pour ma xam ñaata suur nga am.
Ñaata?
Ba xam, waaw, ba xam ñaata suur nga wooragoon ki yow, këriñ nga ko doon rëdde wala crayon?
Ca commencement xaw naa manqué lu war a mat 4 mbaa 5 fan, xam nga dafa fekkoon ma nekkoon hôpital.
Déet, moom kay doy na waar de.
Comme presque yëpp ma nekkoon hôpital. Waaye bi ma génnee nag, bi ma amee ndigalu docteur bi, ma ne ko ndax mën naa reprendre sama koor, mu ne ma waaw, amul benn problème. Ma daal di reprendre sama koor.
Ah oui, massa
bu ñu waree ak jàmm, 4 fan yi ma manqué ma mën ko.
Waaw, da nga koy kii rek, da nga koy bañ a fayandoo, séddale ko rek, di ko cof ndànk-ndànk.
Non, man même bu dul weeru koor sax, man sama yaram xaw ni di woor altine ak alxames.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Yal na Yàlla defal la saafara.
Amiin, amiin, amiin.
Bismillah, Nicolas, ngi noonu.
Mbacke, da ngay chercher sama papa quoi.
Waaw, dama ko
Yaa ngi koy jéem a wër wër loo, mu ngi lay expliquer, mais yaa ngi koy jéem a dugal ci ay affaire de waa non mais koor gi.
Ba xam ñeme na ko, dama ko doon testé ba xam nu mu dunde koor gi.
Ñun ay lébu la ñu yow.
Non, moom nuru na ko parce que Waaw.
Dañu koy coaché. Mu yow.
Da ngeen koy coaché.
Maa la ko wax.
Mais kooru lébu, gannaaw ci wetu géej gi ngeen dëkk. Yéen da ngeen di ñeme koor. Ñun waa Kajoor kay, ña ca mbooye ma, ñun ña ca mbooye ma, ñun dañuy woor di tooyal mor, di tooyal suñuy mbaxana.
Mais Mame Matar, papa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di amati mbégte saa su ne bu nu dee jokkoo ak yow, rawatina ci Sud FM nga xam ne sa kër la, macha Allah. Weeru koor gi ñu ne, peut-être ma bàyyi la d'abord nga introduire rek, dugal say ziar mbokki sénégalais yi, mbokki jullit yi.
Waaw, xanaa di bamtuwaat rek li ñu ñoom oustaz Mbacke Sylla faral di ñu wax chaque koor gi tàmbalee. Mu mel ni ñu bàyyi xel ne suñu borom daf ko xaaj ñetti xaaj. Fan jëkk yi maanaam dafa am yërmande. Suñu borom day yónni malaaka yu mën ñu wàcc bu jëlee ji jëw jaam yi lool. Ñu war cee profité nag ngir sàkku njëggalu borom bi. Yeneen 10 fan ci topp, yeneen 10 fan ci topp, njëggal la. Ah, su boobaa nag def istixfaar, loo ci doon def ñaar nga yokk ko mbaa nga doublé ko rek. Ndax su boobaa suñuy tooñ, suñuy njuumte, suñuy bàkkaar, pour que suñu borom mën ñu ko jéggal. Ah, dégg naa ci ñaareelu xaaj bi ci la gën a jàppandi. Ah, ñetteel ak dernier xaaj bi nag naa léegi ñu egg ci kanam. Kooku mandargaam mooy ron masalan ni président Macky Sall, président Emmanuel Macron, Joe Biden, constitué mais institution mais sañ-sañ bu amee ay événement yu mag, fête d'indépendance wala fin d'année, ñu mën a demander kilifa administration pénitentiaire yi ñu xool détenus yi ñu téye te ñu am ay am comportement yu baax, ñu daal di def li ñuy wax benn décret de grâce, gracier leen. Defe naa 4 avril bi passé, président Macky Sall gracier plus de 800 prisonniers. Ñu amoon nañu 10 ans, ñi 5 ans, mais comme que am nañu comportement bu baax, grâce bi dafa leen di mayaat une dernière chance. Suñu borom subhanahu wa taala nag lu ñu yeboo ne moo créé grâce, parce que ci 10 fan yu mujj yi, ña nga xam ne comptabilisé nañ leen woon Italie safara ba noppi, ci lay nag def benn pouvoir exceptionnel yi lay jël daal di ñu bari bari bari. Yàlla ñu ci Yàlla boole.
Amin yaa rabbal alamin.
Waa kay.
Macha Allah, Mame Matar Gueye. Kon papa, yow bu ñu dee faral di dégg ñenn ñi ak ñi ñu ko sañ a wax, di wax ne ay Mame Matar Gueye, bu ñu ko tuddee rek Jamra, oui, c'est pour du radical, c'est pour du dëgër, c'est pour du voilà, dafay dëgër trop quoi. Donc mais pourtant ndekete yow yaa ngi dox ay médiation, yaa ngi xool deuxième chance, parce que chacun a droit à une seconde chance. Donc ci sujet wala société yu bëri, kon yow du léppay ñëw rek radical tout de suite.
Waa, xam nga, Yàlla dafa dogal gis-gis bi li ëpp fii lay am ci Jamra mooy di xeex, di jam, di porter plainte, di attaquer jaaykatu Jakarta yi ak ñi def naka ci dul noonu ci réseaux sociaux yi wala ci télévision yi. Waaye Nicolas dafa wax lu am solo léegi, am na un aspect humanitaire, mu di la social, ndax nit ki léeg-léeg mu jaaxle, amul njëgu avocat. Et puis merew mu ci avocat, parce que avocat mooy naan danaa la jàppale, waaye bu sottee ñaata laa ci am. C'est leur gagne-pain, que nu leen ci mere. Waaye particularité Jamra nag, dañ lay naan dinañ la jàppale fi sabilillah. Et maa ngi profité remercier le directeur général de l'UCG, parce que am na cas bu grave bu fa am, 40 liggéeykat yu ñu radié, waaye ñoom ñoo tooñ, abandon de poste. Ba ma demee sàkku ci moom mu dawal yërmande histoire, waaye mujj gi daal xol bi tooy lool. Ne ma ah, ñi reconnaître ne ñii ñoo tooñ. Et daal di sàkku pour que ma dawal yërmande, non seulement danaa leen fay weer wii donte liggéey ñu ko, danaa leen ko fay. Fi may wax ak nii yow ñii, ñu ngi ci dossier ancien combattant guerre Golfe bi, guerre bi jeexee ba léegi. Mës nañ fa def émission bu yaatu fi defem, ñi topp ci seen indemnisation di daw. Ñu ngi ci dossier avant Sénégal ak SAS, mu di les ex dañ ko dissoudre, waaye amul plan social. Xam nga li yàq réew Afrique yi, Sénégal, état mën na dox ba yàgg daal di sentir le besoin de réorganiser son économie et son industrie.
Daal di ne ah, lii de dama koy dissoudre, rentable. Waaye bu doon pays occidentaux yi, balaa ñuy dis dañuy jiital plan social. Maanaam dañuy wax les acteurs sociaux, aux syndicats yi, représentants liggéeykat yi, le patronat et l'État. Ñu ne ah, société bi day rentable tul, ba tas. Ñaata travailleur fi ne? Ñu ne masalan 3000. Alors pays organisé nag dañ naan waaw, léegi quel sort réservé à ces 3000 personnes? Ñu ne bon, ñaata ñoo ci nekkoon à 3 ans de la retraite? Ñu lim leen teg, am lu ñu leen jox ndàmpaay, ñu dem. Ñu ne ñaata ñoo ci nekk ay jeunes, 25 ans, 30 ans, nga xam ne li leen dese bari na? Ñu daal di leen xayma, daal ne waaw, yéen on va vous redéployer ailleurs dans l'administration. Ana ñu bëgg a def départ volontaire? Ñu ne ñu ngi nii. Ñoom tamit ñu xayma leen. Bu ñu paree nag, état bi day xayma financement bi yëpp ñaata la, ñu jox ko liggéeykat yi, utiliser leen, doog a tas société bi. Mais Sénégal dañ koy juutal, dañ koy tas ba noppi naan ne waa dem leen toog, on va s'en occuper. Loolu la ñu def waa Sotrac, ñu ngay toog ba tey di xaar. Loolu la ñu def waa Ama Sénégal, ñu ngay toog ba xaar. Ay Sotrac avancé na tuuti, ndax médiation bi Jamra di def, dañu wuti woon doole, ndax lu kenn mën ñaar ko dàq.
Macha Allah.
Dañ ci lëkkaloo ak Alioune Tine, lëkkaloo ci ak ndem si yàlla si Iba Der Thiam, lëkkaloo ci ak Soxna Fat Sow Sarr. Moo tax milliards yi leen état bi amel, foqati nañu 5 milliards jox liggéeykat yi. Ama Sénégal kooku lëkkaloo ñu ci kenn, Yàlla dafa dogal ñun kott la woon ak ndimbalu Yàlla. Ci 3 milliards 98 millions yi, Jamra foqati na 390 millions jox liggéeykat yi. Ah, ba chèque ba pare, mu am benn kilifa bu nekk ministre des finances ne ma waaw monsieur Guèye, ma ne ko mu ne ah, Jamra yéen a doon dox tànku jàmm affaire Ama Sénégal bi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma chèque bi pare na de. Ma ne ko ah, macha Allah, yàlla na jëm kanam. Mu ne ma waaw, nu ñuy def nag ko ci lan? Mu ne ah, yaa ko doon dox, maanaam pour nga récupérer ko. Ma ne ko ah, soxna si day jël ma, waaye ñun suñu principe mooy bu ñu liggéeykat yaakaaree pour ñu dox jàmm diggante ak état, bu ñu wax ak état won ko ay preuve ki firnde ba état nangu ne moo tooñ te dina fay, bu ñu renouer les fils du dialogue rek, suñu mission jeex na, on se retire. Du jaar suñu loxo, teg du jaar suñu loxo. Pourtant le ministre des finances vous fait confiance, parce que jamono boobu Amadou Ba moo fa nekkoon. Ma ne ko maa ngi Amadou Ba amuñu problème, c'est pas un problème de personne, question de principe la. Lu ñu dox ba mu sotti, na état bi jox directement ñoo ko moom, bu dara jaar suñu loxo.
Macha Allah.
Ba
Macha Allah.
Kon nag ni voilà, gis nga Jamra du affaire rangu rek, affaire rangook affaire sérieux fii
Man kañ papa, laata ma laa bàyyeek Mbàkke, dafa am benn laaj sax justement li ngay développé nii sax moo ma ko gën a kii. Yàgg naa la ko bëgg laaj. Yàgg nañ dégg Mame Matar Gueye, ONG Jamra, yàgg nañ la dégg ci sujet yu bëri ci réew mi. Ban sujet nga mës a traité, waxatuma sax Jamra, mais yow Mame Matar, d'un point de vue personnel, parce que yaa ngi waxu aspect humanitaire sànq, ban sujet nga mës a traité vraiment mu doon lu la sujet bu la touché, boo xam ne daal yëg nga ci humainement lu fort quoi, par rapport ak yëpp yi nga xam ne macha Allah bëri na te da ngeen ciy faral di intervenir lu bëri?
Waaw, ba combat bi ma ci gën a touché mooy le combat contre les dosettes alcoolisées yi ñuy wax Jakarta. Ndax xam nga ñun ñëpp déggoon nañ ci ay 2015, 2016, 2017, aux abords des établissements scolaires, dafa am ay samba boy yu ñëw di fa ay jus di taafantaloo ne jus d'orange, jus d'ananas, nga bokk benn marque Jakarta, Jakarta jus d'orange, Jakarta jus d'ananas, 100 francs rek, yomb lool. Mais comme que Yàlla def ñun Jamra ñu bari ay jàngalekat ak ay ustaas, parce que imam Massamba Diop professeur de mathématiques la, imam Moustapha professeur de lettres, imam Assane Gueye professeur d'arabe. Donc am nañ plus de 15 enseignants ci bureau exécutif bi. Ñoom ñëpp ñu bokk ci def benn seetlu, mooy xale yi, comme que njaay mi ci buntu école bi la, xale yi gën a xër ci Jakarta, parce que dafa yomb 100 francs. Am na lu xaw a soppeeku seen jikko. Masalan di ne dañ ko ràññee ci mu timide, mu bari kersa, waaye bi mu demee ba xam ba ci Jakarta, bu duggee classe day wow bët ne jàkk maître bi, léeg-léeg sax muy weranteeg moom. Bu récréation jotee, ñaareelu seetlu bi mooy, xam nga ñun ñëpp jaar nañ ci, sëñ ba ci Muy ko wala ñu ñëpp dañu ne ay cour récréation bi, jigéen ñi dañuy nekk fële di la corde ak di añ, góor ñi féete di def gendarme voleur. Donc belle ambiance. Mais chaque fois bu xeex amee, buñ leen àttee, dans 90% des cas ay consommateurs jus Jakarta la. Loolu nag daal di tey suñu xel. Ma ngi woo suma doomu ndey, je salue au passage, Momar Ndaw bu Ascosen, association ma ne ko: Momar, yéen expérience ci wàllu produit alimentaire de grande consommation, Jakarta moom suñu bopp suñu observation, xale la yaa koy consommé seen bi produit soppeeku. Ndaw boole maag benn laboratoire d'analyse. Laboratoire bi ne naa indi ñetti échantillon de trois établissements scolaires différents. Ma daal di def loolu, ñu analyser ko. 48 heures après, résultat bi génn: ñetti échantillon yëpp 10% d'alcool. Ndekete xale yi dañ daan mandi, ndekete dañ leen daan entraîner pour ñu nekk de futurs soûlards. Ci la ñuy def nag suñu point de bi ko président de la République déggee, daal di jox ndigal ministre du commerce. Mu am benn responsable ministre du commerce: waaw monsieur Guèye, dañuy dégg ci sa conférence de presse Jakarta bi Sénégal lañ koy defaree. Ma ne ko fii la de, presse bi dañuy juum, c'est pas le chinois. Dañuy wax nañ ko rek, waaye bii moom du ñoom. Mu ne ma fu ñu koy defaree? Ma ne ko maa ngi nii Tëngéej, collectif des imams yi naqarlu loolu, imam Abdou Aziz Ndoye ngi nii, imam El Hadj Aliou Dia. Nga ne fu ñuy defee Jakarta? Ma ne ko boo jógee Thiès di dugg Tëngéej, ci sa droite, boo passé usine ciment bi, am na benn quartier bu ñuy wax Colobane Sud 2. Foofu la say say deful enseigne, deful pancarte, deful dara, benn kër ordinaire rek la koy defare. État bi ñu tëj ko. Ah, waa Tëngéej kontaan ne dañuy jubilé. Ma ne leen attention de, parce que saay-saay du bàyyi, day reculer rek pour ñu sote. La ñu ragaloon moo ah dañuy toog 3 weer. Pape Maysa Thiaw, suñu correspondant ba nekk fële Thiès. Waaw Guèye, ma ne ko mu ne ah, mère de famille, père de famille yu ma signalé ne am na ay école do ñu ngi fay jaay jus de fruits, jus d'ananas, te xale yi da koy naan, seen jikko di xaw a doy waar. Ma ne ko xoolal ma emballage bi, lu ñu ci bind? Mu ne ma salañ salañ. Ma indi ko da ñu indi ko Dakar, analyser ko. 10% d'alcool. Waaw, ndekete waa ji moo taxu dem foofu. Alors état bi ñu jàmbataat, Macky Sall joxewaat ndigal ñu tëj ko. Ñu toogaat ba fin décembre, Gallo Diop, suñu correspondant ba nekk Louga, woo ma: waaw Seydil, ma mu ne ah, signalé ñu cellule Jamra bu Louga day que am na ay écoles yu ñu gis def jus de fruits, waaye daal tey xel tey na ci ndax xale yi dañ ci xër lool. Ma ne ko xoolal ma emballage. Mu xool ko. Ma ne ko lan la, luñ ci bind? Mu ne ma nàmp bi. Ma ne ko wutal ma ci échantillon. Bañ ma wutalee échantillon, ñu yóbbu laboratoire, 10% d'alcool. Foofu nag la, foofu la Macky Sall mer. Ndeke waa ji moom ko biñ ko Jakarta mu tëj, mu dem Thiès, soppi tur bi tuddee ko Salam, ñu xeex ko Thiès, mu dem Louga tuddee ko namp bi. Alors ci la Macky Sall jox ndigal Aliou Sarr, ministre du commerce, mu daal di xaatim benn arrêté ministériel, date boobu duñ ko fàtte mukk, en date du 18 décembre 2015, portant interdiction formelle sur toute l'étendue du territoire de la commercialisation Jakarta, salañ salañ. Kon nag Nicolas, yow ñoo doon laaj combat bi ma gën a marqué, boobu moo ñu gën a marqué.
Boobu moo la gën a Macha Allah, macha Allah, papa, jërëjëf.
Ndax sauvé na xale yu bari. Mais malheureusement nag, il a fallu, l'État a attendu qu'il y ait deux décès par overdose fii ci Bopp ak Cité Port. Waaye nag ba tey, il faut tard que jamais. Voilà.
Jërëjëf, jërëjëf papa Mame Matar Guèye, kontaan nañ en tout cas ci Ni nga ko jottalee nii ak anecdote yi.
Effectivement.
Cela prouve que aussi loo gis ci àdduna, Mbàkke, en fait ay étape la.
Oui.
C'est-à-dire du da ngay jékki-jékki gis benn affaire bu xew rek, ñu ne kërëb kërëb rek, gars yi yaakaar na tey la, boobu fàkk na ay étapes yi étape.
Dëgg la. Et puis li ngay dégg ci kaw day fekk day bari yu baree bari yu xew ci suuf yoo xam ne yëguñ ko. Xam nga yi mu nettali nii bari na ci yoo xam ne ku waxoon ne Jamra mi ngi taxawee yooyu, Ñu bari mën nañ koo bañ a xamee noonu, ndax dañuy jàpp ne Jamra moom, foo ko tuddee rek, yi mu waxee léegi am na tur yu mu tudd ne day mel ne yooyu doo nga ko tax a jóg. Waaye bari na yim njëkk a wax léegi, taxaw ay nit ci seen barabu liggéeyukaay, taxaw ay nit ci ay jafe-jafe yu ñu am, ba pare def ko fii sabilillah. Loolu penc mu ne da koo soxla, moo tax seen taxawaay yooyu am na solo lool.
Macha Allah.
Am na solo lool, am na solo lool.
En tout cas ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax ràññee nañu ko bu baax a baax a baax. Man am na li waral sax sànq bi ñuy waxtaan noonu, ma ne Mame Matar rek gis naa ko fan yi ci benn sujet boo xam ne daal ci internet bi gis naa def naa benn communiqué waa Jamra def par rapport ak benn centre bu ñu ne dañu fa jàppoon benn ndaw.
Benn xale, waaw.
Benn xale. Am daal nu ñu ko def ba mu àgg benn niveau boo xam ne ñu bëri intervenir nañ. Papa, bëggoon naa rek peut-être nga indi précision ci loolu, peut-être ñu tënk ko aussi ci loolu, naka la demee ba ngeen def communiqué ak fan ngeen ca toll. Muy benn kii évangéliste, je pense.
Waaw, xam naa nit ñi la xaw a jaaxal tuuti rek, waaye du fi gulet.
Du gulet.
Boo leen ko fàttali ko, yéen waa Sud FM, rajo beeg journal bi ak yeneen organe de presse yi, couvriroon ngeen scandale bu ñu mel bu amoon fii ci Yoff au mois de juin 2011. Waa Yoff daal dañu jëkk gis ak ñu ñëw, am na fu ñu luwee, defaraat ko, la centre évangélique. Alors comme que Sénégal moom c'est un pays de laïcité, ku nekk libre nga gëm lu la neex, nit ñi affaire bi prêté wuñu ci attention. Ndekete bu bëccëgee dañu recruteur lire ay prospectus di sillonner village traditionnel Wakam, Ngor, Yoff, et di xale yi jox la prospectus ne la waaw, am na église bu bees bu ubbi, dañuy def ay ñaan, ay prière collective ba sàngam, bu fekkee da nga am jàngoro bu la jaaxal nga ñëw, Yàlla mën na def ndimbal. Ba tax ñu ngi ko tuddee prière collective financière, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu liggéey, da nga am diplôme te amagoo xëy, et cetera, et cetera. Xale yi, xam nga crise bi rek, crise économique bi, bon, nit ñi léegi jaaxle day tax nga mel ni kuy lab ci géej rek, bu ñu la tàllalee laamu jaasi sax nga langaamu ci. Ah, xale yi riir dem fa. Ak diir bu gàtt lañ ci teg rek, ay une semaine, 10 jours, parents d'élèves yi seetlu ne ay xër ca demuk centre ba, parce que am na ñoo xam ne Yàlla daf leen dimbali, dafa dem 2 fan, 3 fan rek seen xel tey, ñu dellu daal di toog. Mais am na ñeneen ñu xaw a gàttax daal di wëy topp programme ba. Parents yi seetlu ne xale yooyu seen comportement changement. D'abord dañuy soofantal seen diine, ñaareel ba dañuy di guddee ñëw, ñetteel ba dañuy commencer di défier l'autorité parentale. Ñaar ñi lañ leen di jàngal foofu lan la. Alors parents yi nag ñoo ñëw ci Jamra, c'était en juin 2011. Xam nga sama mbokku lébu yi rek dañu tàng deret, ñii foog ñu jëflante ko ak ñoom. Ma ne leen déet, dañu nekk un état de droit bu wax ne nul n'a le droit de se faire justice soi-même. Kon pratiquement yéen a ngi dépendre de la brigade de gendarmerie de la Foire, te chef de brigade bi xam naa ko ndax Foire maa doon président conseil d'administration bi. Léegi dem leen ngeen jox ko plainte bi, li ci def bàyyi ko ci loxo yoon, waaye bu leen fajal seen bopp. Ñu yóbbu plainte bi. Mais comme que en 2011 on était à 4-5 mois de la présidentielle, te série force de sécurité yi dañuy occuper pour la période de pré-campagne et cetera, plainte bi daal di fa di nelaw dans le tiroir. Li ñu ragaloon moo am, population yi jóg créer ay brigade d'autodéfense, ñëw songa temple bi, toj, yàq, dugg ci bureau yi, saccagé, taal, jàmmarloo, dóorante kurpañ ak responsable centre. Y a même des blessés. Police ñëw, y a eu des arrestations. Alors centre ba tëj. Loolu c'était en 2011. Lii nga tudd léegi nag, bu ñu yeboo ne que c'est le prolongement de cette église évangélique. Mu ngi nekk Parcelles Assainies 10, ja en face terminus kaay. Man noonu laa ko yëgee, waaye ndekete ñoom itam ñu ngi def yu mel nii pasteur yi nekkoon Yoff di def. Tooguma lu dul rek gis ci réseaux sociaux yi benn père de famille ak benn mère buy jooy, wax alerte bay jooy.
Mujj gi góor gi ma xool ko, ñu di ko si mu mel ni xàmme naa ko. Ndeke mës naa jëflanteeg moom ci benn agence immobilière. Ça fait presque 10 ans ba xaw na magal tuuti, mais xàmme naa ko. Maa di woo sa naataango bu seen bët laa la fekk, ma ne ko lijjantil ma téléphone góor gi, parce que nan naa ni xam naa ko te wax na ba jooy. Alors elle a fait le nécessaire. Ma woo góor gi ne ko fan ngeen ci tollu? Mu ne ñu ngi woote wàllu rek. Ma ne ko déedéet, defaral plainte. Nu mu tudd? Mu ne ma Marième Sy. Ma ne ko ñaataat la am? Mu ne mu ngi judd 2006. Ma ne kooku mineur la, ñoom amuñu droit di jël mineur di ko dugal ci seen yu mel nii te sàmmonteew ñeew yoon ci di que boo ko waree dugal ci ay équipe bu basket, football, kuréel bu mën a doon, da nga war a jël précaution pour que parent bi defaral la autorisation parentale écrite et signée. Mu ne ma defuñu ko. Ma ne ko defal plainte, maa ngi ñëw. Ma jëli ko, ñu ànd dem seeti le commissaire Kébé Parcelles Assainies. Ñu déposé ñaari plainte: benn bi pour détournement de mineur, ñaareel ba pour séquestration. Li waral loolu, c'est que ñoom ni ñu def ba mepp xale bi, noonu lañu defoon ak waa Yoff, à la différence près que dañ leen ne ñun dañuy def social te fourniture école yi rek, inscription yi dafa cher, yéen famille bu néew doole ngeen, yooyu yëpp on prend ça à charge. Xam nga loolu ak cette crise là, un retraité bu ñu ko wax te nga njaboot ko mënul lu rafetlu ko. Ndekete loolu porte d'entrée rek. Seen objectif mooy fexe ba embrigader ko, te ils l'ont réussi, parce que Marième dafa commencé wàcce ay 22 heures. Bu ko bàyyi di laajee, mu ne école laa jógee. Ban école ngeen ci wàcce 22 heures? Ndekete bu ña ko mayoon fourniture yi mepp ko, dañ koy woo muy ñëw di participer ci prière collective yi. Alors bàyyi bi nag, bi mu demee moom tam ba gis comme waa Yoff jikko doom jaa ngi soppeeku, te mu nekk ci famille alpulaar yu fonk diine, xale bi tam amoon diine, nangu jàng, mu dem ba julli farataam yi mu sànni ko fee. Bu ko yaay ji ne kii muy werenteeg moom, bàyyi bi nag ci la dem ca centre ba, unité 10 Parcelles Assainies, en face terminus Tataay, daal wax pasteur yi nee na nee woon ngeen da ngeen def social ba mu waral ngeen ne da ngeen di jël en charge fourniture sama doom ak inscription. Gars yi mu ne léegi bëggatuma, delloo le ma sama doom. Ñu lànk. Li kenn mësu ko gis te dans un pays de droit, doomu jàmbur nga séquestré ko, te bu bëggee dugg ñu opposé wu. Alors ñu daal di dem wax ko commissaire Kébé, mu daal di activer la section recherche. Ñooñu jóg jël seen matériel pour perquisitionner. Waaye ñoom naka lañ ko yëg? À 2 heures du matin ñu dugal xale bi ci oto, exfiltré ko, yóbbu ko ci seen beneen jàngu bu nekk Tëngéej. Ana lu gën a weesu loolu ci jubadi?
Doy na, doy na.
Waaye nag bi ñu déggee ne Jamra def na point de presse, ñu xale bi léegi dañ lay yóbbu ci centre ba nekk Thiès, nga toog fa 2 ans, 3 ans, ba coow li dal, nga daal di wàññi, nga daal di ñëw, nga bokk ci ñun, ñu utal liggéey, nga am sa indépendance financière et tout. Voilà le programme qu'ils ont fait. Alors ñu ngi remercier le commissaire Kébé, ndax wax dëgg Yàlla xaar na ci tànkam. En 72 heures localisé nañ xale bi, te ndekete mu nga Tëngéej. Ñoom tam yëg nañ ne repéré nañ leen. Ñu nekk ba fan def yëfu kidnappeur, mafia yooyu, taal seen oto, yóbbu xale bi ba avenue Faidherbe, ba ci buntu gendarmerie ba, moom la ñuy wax brigade de recherche wala section, génne ko, sànni xale bi foofu, taal seen oto, daw. Voilà comment ça s'est passé. Moo tax nag récupéré nañu Mariam, waaye j'ai dit au responsable de la sécurité, Mariam mooy li feeñ, parce que bi ko réseaux sociaux yi siiwalee ne Macky Mariam bi ñu kidnappé woon, endoctriné ko, séquestré ko, bi ñu yëgee ne feeñ na, li ma jot ci ay demande, ay père, mère de famille, ñii 2 ans gis ñu seen doom, xamuñu fu mu ne, ñii 6 mois, wóor na leen ne seen doom a nga foofu, waaye mënuñ ci dara.
Li kon plainte
Li ma ci jot xamul nu muy toll. Moo tax ma ne leen nag lii yëpp Jamra mënu koo régler. Moo tax maa ngi rappeler Antoine Félix Diome, incha Allah danaa la seeti ci biir semaine bi, parce que nous sommes débordés.
Dinaa la jox demande du père mère de famille yu ñu xañ seen doom, mu di ces pasteurs évangéliques nga xam ne lii ñuy def jaay doole la. Et puis ñun on est majoritaire, mais ban jullit nga mës a gis mu jël ay photocopie hadiis ki ay verset coranique dugg ci kër catholique yi di leen lakkal, di leen tànqal naan ñëw leen ci diine ji? On ne le fait pas, parce que suñu diine moo ne lakum diinikum waliya diin. Ñoom ñu ngi ak seen diine, bàyyi leen seen diine. Waaye ñoom du ñu def loolu, dañuy dëkkee di propagande. Léeg-léeg da ngay dañuy dugg sa kër nga dàq leen sax, ñu daal di sourire ba pare toogaat. Alors c'est un fléau qu'il faut combattre. Ci kanam léegi nag, je dois recevoir une autorité de la communauté évangélique du Sénégal, ndax moom dafa ragal ñu def amalgame, parce que il paraît que ñoom reconnaître ñu ña nekk tey def yooyu. Ma ne ko na nga gaaw ñëw, suñu paree ñu ànd seeti le kii Benjamin Ndiaye. On va faire un communiqué commun. Protestant yi signé, catholique yi signé, jullit yi signé, ñu ne état bi ñeneen di def lële, xaw ma il se réclame de quelle religion, waaye ñu nga di taafantaloo le christianisme, mais la ñuy def ça n'a rien à voir avec le christianisme.
Am na solo.
Ba pare dafa am ndox bu ñu lay jox nga naan ko, diwoo ko, sëlmoo ko. Tous les témoignages concordent que ba ñu defee loolu texale ko seen sago, lu ñu leen sant ñu def, fu ñu joxe ñu jaar. Voilà, kon ci tënk loolu la woon, mais on va continuer.
Foofu ngeen ci toll. Xam naa Waaw, xam naa.
ñu am jàll jàmm. Na ko na leen état bi, na état bi tëj centre yooyu. Parce que xamuñu ban xeetu dina lañ fi indi boole ci tooñ ba pare nag di sànq ay doomu jàmbur yi.
Incha Allah, am na solo. Xam naa ñun temps bee ñu tënk rek léegi, ndax xibaar yi ngi ñëw, mais en tout cas li ñu jox ci xibaar nii déjà, Mbacké, information la, am na solo. Donc sunu papa Mame Matar Gueye Jamra nee na tey ci bëccëg war naa dajeek ñooñee ñuy woowee évangéliste, ne nee nañ ne am na séparation, am na ñoo xam ne dañuy sóobu ci seen biir di kii confusion.
Ak benn responsable
Donc peut-être mën nañ coaliser wu foofu ngir combat bi gën a kii, mais loolu itam beneen.
Xam nga Nicolas, xam nga lu tax waxtaan ak protestant yi, catholique yi am solo? Dama bañ ni ñuy def amalgame, parce que ñaawteef bi gars yi defoon 2011, ma détaillé leen ko léegi à Yoff, ak lii ñu def tamit di endoctriner xale yi, di leen def lavage de cerveau ak di leen yóbbu ci beneen xeetu gëm-gëm. Am nañu commencé di généraliser naan catholique yi, catholique yi. Ma ne déet, bu leen juum, catholique yi du ñu tooñ de. Ñii secte bu jógee Brésil la, ñu daal di ko porteloo par des tubaab yu ñuul comme sénégalais, ñuy wër di def lii ñuy def. Xaw ma lu ñu ci jublu nag, waaye bu leen jaxase.
D'accord.
Ça n'a rien à voir avec l'église catholique. Te am jàmm ak jullit yi, te nekk ci kilifteefu monseigneur Benjamin Ndiaye. Ginnaaw bi ko cardinal Théodore Adrien Sarr joxe lenge yi, amuñu problème ak ñooñu. Ñooñu jàmm la ñu mës a am ak ñoom depuis des siècles. Suñu maam yi ñoo nasoon diggante bi. Semaine bii rek, ku ci nekk ci ñun gis nga teraanga ya nga daan jot ci Pâques bi, ngalax bi, wane nañu déggoo bi am ci ñun. Dans 2 mois, bu ñu Yàlla yóbboo ci Aïd el Kébir bi, ci Tabaski itam, ñun ñu delloo leen teraanga bi, jox leen ay naru yàpp ak ay gigot de mouton. Jàmm jooju moom mës a am suñu biir. Bu ñu nangu nag communauté bu jógee fële di taafantoo ne ay chrétien lañ, di ban xeetu jaamu Yàlla la ñuy def kenn xamu ko, di suñuy doom di leen lor, di leen génn ci diine ji ak ñuy dogoo ak seen famille, ñu bëgg a mere catholique yi. Loolu erreur la. Moo tax profité suñu antenne bi leeral loolu, nañu moytu amalgame.
Tout à fait, am na solo bu baax a baax.
Waaw, xam naa ne moom yaakaar naa si xaat ak moom waxtaan woo xam ne day ñëw toog ci studio bi. Bu paree ci yi, bu paree ci yooyu dina am solo lool.
Yii yëpp bu jàllee.
Waaw.
Waaye Nicolas, yaa kii du am ngeen compte Facebook bi?
Waaw.
Mbacke, Mbacke, waaw.
Waaw, am nañ ko.
30 minutes ngeen dugg ci page Facebook bu Jamra. Donc da ngay def ONG Jamra. Am na ci ay xew-xew yu bees yu am yoo xam ne xajul ci temps d'antenne bi.
D'accord.
Voilà, ngeen mën ko consulter. Benn vidéo bu ma fa def. Ngeen mën ko consulter, incha Allah.
Amul benn problème.
Jërëjëf papa, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf.
Di la jégalu ak di la massawu.
jërëjëf
Ah déet, ñoo ko bokk.
Massa coono, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf. Mu nekkoon Mame Matar Gueye bu ONG Jamra mi nga xam ne yow itam ci nga bokk. Parce que yow itam, voilà, am na yu bëri yoo xam ne yéen a ngi cee liggéey.
Dëgg la, waaw, moom de borom taxawaay la moom Mame Matar, ci saa yu ko société bi soxlaa.
Xam naa ay jéegoom sax yemul ci Jamra dong, mais moo xam association des imams la, moo xam ligue des imams la, moo xam yeneen kuréel yëpp, lu mu ci mën di doon, bu société bi soxlaa, ci ñiy gën a taxaw lay doon. Yemul ci taxaw dong, waaye nit ko actif la, koo xamante ne li muy def moom, ak luñ ko mën di waxal, da ngay gis ne nit la koo xam ne li muy def ànd na ci ngëm-ngëm. Loolu nag ñu ngi ko ciy encouragé, ndax li mu fi wax nii doy na sëkk. Defe naa bi ñu koy dugal, dañ ko bëggoon a dugal ci émission bi, jël ko ay quelques minutes, maximum 15 minutes, mu joxe participation, ñu continuer suñu émission. Mais lim tàmbali ak di ko wax, importance bu mu am moo tax nga bàyyee ko temps bi yëpp. Vraiment mu développé ko, ndax nit ñi dañuy soxlaa xam information, dañuy soxlaa xam fu yëf yi toll, Nicolas.
Macha Allah, jërëjëf Mame Matar Gueye, jërëjëf yow itam Mbacké Sylla, ndax suba su ne yow itam ci suukaru koor bi nga indil ñu également ay kilifa yu am solo, ah macha Allah, yoo xam ne Sénégalais yi dañ see bég bu baax a baax. Gis nañ réaction yi jamono ji ci chat bu Sud FM seen rajo, ci YouTube bi, énormément de réactions. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Dooma abal sa téléphone foofu yow.
Waaw.
Balaa maa tëj. Alioune Badara Socé. Gannaaw man aw ma téléphone bu baax, dañu maa abal téléphone pour ma mën di lire ay message, voilà, pour muy.
Loolu métti na. Ah. Foofu nga toll.
Foofu de laa toll.
Ay waay.
Ak fi réew mi toll.
Ay waay, massa waay.
Bilaay walaay. Jërëjëf, dañu maa abal téléphone pour ma mën a lire ay message.
Ndeysaan, ay gore.
Voilà, merci. Gis nga, maa ngi teg leen yi benn téléphone, ñaari téléphone, ñetti téléphone, ñeenti téléphone, yii yëpp benn baaxu ci, bii dañ ma ko abal.
Ndeysaan.
Voilà, sumay téléphone baaxul. Mbacke.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon une fois n'est pas coutume, diree Mbacké Sylla.
Waaw, vraiment.
La une de Sud Quotidien de ce mardi 11 avril 2023. Tenue d'une présidentielle libre, transparente et sereine, la société civile à pied d'œuvre. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour en ce mardi 11 avril 2023. Salut à la Sista Dié Matifal également qui a fait une contribution à travers Tribune bi nga xam ne mu ngi ko dippee Sénégal, pays de la Teranga et de nos khalifes. Dié Mati, namm naa la, maa ngi la big up au passage, ah Sista, jaajëfate, n'est-ce pas? Il nous reste plus beaucoup de temps, donc je vais juste en profiter rapidement pour sant gërëm ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñëw suivre également te bëri lool di réagir ci chat bu Sud FM seen rajo ci YouTube bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, waane itam message yi nga xam ne danoo bëri lool. Mbàkke, démb jëm ci anniversaire bi.
Waaw, jar na ko.
Ah, di leen sant bu baax, di leen gërëm ñoom itam. Mbàkke, yow itam gàcce ngaalaama, jërëjëfati. Ana sama papa Oustaz Alioune Sall?
Mi ngi fi. Jo kii yow deful dara ci anniversaire bi.
Waxu leen ko sama anniversaire la.
Ah kay, dinaa ko waxaat tey.
Ah Mbàkke, tey ban heure ngeen di
Léegi nii rek war na maa gisanteeg moom ci benn barab.
Mais ban heure ngeen di job fii tey?
Tey après dog dañuy ñëw 20 heures, 21 heures.
20 heures, 21 heures.
Waaw.
20 heures, 21 heures naa leen fi fekk si.
Da ngay
Mais na nga teel a wax sama papa quand même que c'est mon anniversaire.
Mais jëru déplacé.
Damay bañ a déplacé wu ñëw aussi mu demee ko noonu.
Mais ba léegi jëru déplacé, xaaral rek, danaa la fi nekkal, dinaa ko wax après ma defal la compte rendu li mu wax. Looloo gën daal. Ah, bul gaaw a jóg, heure boobu heure dog la.
Kon baax na, doo doon jóg.
Non, bul jóg, bul déplacé wu, toogal, toogal.
Merci en tout cas à toutes les personnes qui ont réagi démb ci Facebook, page Sud FM, pour me souhaiter joyeux anniversaire. Il y a énormément de messages te temps mi jot na, xam naa li ci des dama koy denc rek, mais yéen ñi ma yónnee message de joyeux anniversaire yëpp, gis nañ lépp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci cofeel bi ak ànd bi. Xam naa Mbàkke tey moom noonu la ñu ko doxalee ak Mame Matar Gueye.
Nii la demee.
Danaa mën na sëkk.
Nii la demee de.
Waaw, ni mu demee tax mu demee ni mu demee, ndax bu demeewul woon ni mu demee du demee ni mu demee.
Moo tax mu demee.
Ni mu demee tax mu demee ni mu demee, bu demeewul woon ni mu demee du demee ni mu demee. Nga ne ko moo tax.
Moo tax mu mujj demee ni mu demee.
Tey loolu très bien, merci beaucoup. Cheikh Oumar Ba ñu ngi koy sant di ko gërëm, Palay Sarr ñu ngi koy sant di ko gërëm, Alioune Badara Socé ñu ngi ko sant di ko gërëm, Serigne Mbacké Sylla ñu ngi ko sant di ko gërëm.
Jërëjëf.
Man yéen a ngi mbaa sant di ma gërëm.
Dëgg la.
Maa ngi leen di sant di gërëm bu baax.
Maa ngi sant sa bopp, di gërëm sa bopp.
Waaw, di gërëm sa bopp. Jërëjëf, merci à tous, c'est toujours un plaisir de vous servir à travers seen émission Suukaru Koor. Ñu leen ciy gunge diiru weeru koor bi, di leen sant ci, di leen gërëm ci yéen ñi ñoo topp fépp ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Ñu ngi am cofeel ci ñun, ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, merci. N'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous et à demain avec Serigne Mbacké Sylla.
Jërëjëf.
May nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk, Yàlla defal nu ko, ndax yomb na Yàlla.